Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokk yëpp. Sama kàddu yi nag maa ngi ko jëme ci sama bokki jigéen ñi, ci labiré leen gannaaw bu ma nawee seeni taxawaay ci diine ji ak ci yoon bi. Waxtu wu sëriñ bi soxlaa kenn du leen ca man, ñu am pasteef lañ te bëgg Sëriñ Tuubaa. Waaye da ci am ñoo xam ne nag dafa bari lool yoo xam ne dañuy defee ne buñ koy wax taxuñu, te bëgg ñu xam ne sun boroom digalul lenn góor ñi bàyyi jigéen ñi. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitiina wal xaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saaimina was saaimaati wal xaafidina furujahum wal xaafidaati wal zaakirina Allaha kathiran wal zaakiraati. Lim boobu ñoom ñaar la ci yemale. Buñ melee noonu ba noppi, lam leen dig ci faye leen ko, ñoom la ko boole. Aadallahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Kon nag yi sëriñ bi digle lu mel ne wirdul maaxoos, jigéen ju ne na ci bàyyi xel, xam ne niñ ko diggale góor gi ne lañ la ko digale. Amit ñoo xam ne dañ naan damay nekk ba doon mag, ku la ne da nga doon mag, ndax xam nga kañ ngay faatu. Nekkal ca la nga war a ne ba sun borom soxla la fekk la ca. Lu mel ni julli yoor yoor lu yomb la, lu bari nga leen la. Da nga li sëriñ bi wax bu yemal xayaame yoor yoor ci moom day def jëmm dikk ne sun borom kii daw ma manqué, dama daa julli, kon nag ramm ko mu ramm la ngir yoor yoor ja nga daa julli. Te ñaar rakk rek yàggalul kenn. Boo doon togg sax man ngaa dem ba ñulug def say bagage yëpp ci biir ub te ñoragu, diggante boobu da ngay toog dong. La nga naroon a jël sa téléphone ci internet bi di xool lu warta xool ak di dugg ci lu warta dugg, déedéet, demal julli ñaar rakk yor yor wala ñeenti rakk, bare nga am ci ngëneel lu bari. Yor sa kurus di def salaatu ala nabi ba war a sóor sa bañ dem sóor. Boo dee kuy liggéey it, diggante ba ngay door a dugg sa bureau, da nga am lu mat 5 minute yoo mën a jullee ñaar rakk. Ñaar rakk moom fu 9 heures jote ba 1 heure mas na koy julli. Waaye wirdul maaxoos it foo sëlmale julli suba ba jant di fenk mën nga ko faa def. Yooyu yëpp du yàqal kenn dara, te ni mu waree gone ni la waree mag, ni mu waree mag ni la waree gone, ni mu waree góor ni la waree jigéen, ñoom ñëpp a ci yem. Te jigéen mi nga xam ne mooy ndey nag di yar di yor, booy seet sax moom la gën a war. Ndax lan? Jigéen ji bu jubee mën a jubal, ndax ñi ko yàlla booleel moo leen di njëkk a jubbanti, moo leen di njëkk a jubal ba góor di ci door a amu yoon. Waaye itam moo leen war a sàmm di leen aar ci kàttanu yàlla. Bu xëyee julli suba ba noppi, toppatoo leen wirdu maaxoos ba noppi, bu ko neexee tifli leen wirdu wa ñoom ñëpp ñu bokk musluwaay la, ndax mboolem yiy musli yëpp ngi ci wirdul maaxoos. Sallallahu alayhi wa sallam nee na a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa ñetti yoon, bismillaahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i ñetti yoon. Kenn du ko xëy wax suba di gis dara lu lay lor mbaa lu la naqari ba jant so. Kenn du ko def ngoon di gis dara lu lay naqari mbaa lu lay lor ba bët set. Loolu képp jaroon na wirdul maaxoos, te maaxoos bu ne ma nga ca. Li maaxoos yi wuute wuute bu ci ne am na loolu. Waaye jumtuwaay yi ci biir nga xam ne bu ci ne ngànnaay la luy musli, luy aare. Salaatu annabi nga ca, istixfaara nga ca, ay musluwaay ya nga ca, lépp nga ca. Loolu dong war naa tax jigéen ji di ko def ngir mën a mucc moom ci boppam ak njabootu mucc, te bu ko ci yéene waale xañ nañ ca. Kon nag wirdu maaxoos woowu rek laa doon soññee di wax ne jigéen ñi buñ defee ne waruñu koo def, ni mu waree góor ni la leen ware ak anam guñ ko mën a defee, li feek ñi ngi set te man ko. Te bu kenn jàpp ne nag gone nga waroo koo def, ku masoor Julli war la, koor war la, na nga xam ne sopp nañ, bëgg nañ nga yóddu maaxoos. Ku ci am ngant nag ba mu wér ne mënoo ko ba mënoo ko, du la tee doonu murit de, waaye boo ko mënee moo gënal Sëñ Tuubaa. Kon nag nañ ci gën a góorlu bu baax a baax a baax, te seeni boroom kër di leen ci soññi, seeni boroom kër di leen ci soññi, xam ne ndigalul sëriñ bi la, di leen soññi ci jàng xasaayidi Sëñ Tuubaa yi. Wa man yaxsu an zikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Boo taxuwut ak turu Yàlla, booy taxul guddeeg bëccëg, ana am na seytaane suy taxu ak yow rek del def loo ko dindi, du la bàyyi benn yoon. Loolu mooy tax nga mën a dugg ci lu ne, nga mën a def lu ne. Waaye taxoog turu Yàlla moom, seytaan day daw di la sori, du la jege fenn. Te xasida yi léppam turu Yàlla la: zikrullahi, zikr, shukru, salaatu ala nabi, mathu, bàkk Yàlla, màggal ko. Loolu dong mooy ak sant Yàlla, yooyu dong mooy xasida Sëñ Tuubaa. Kon nag ñoo ngi ci soññ suñu mbokk jigéen ñépp, ñoom kat ci lañ, kenn demul ñu des. Yu baax lañ te bëgg Sëñ Tuubaa, waaye nañuy bàyyi xel yu baax yi nga xam ne dañ koy bëgg a bàyyee góor ñi, te ci lañ bokk. Jërë ngeen jëf.